Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 8 fan ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 7 fan ci weeru avril ci atum 2025. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu leen ab néew rombee na ngeen jug taxaw, te képp ku ko gunge ci yéen bu mu toog lu dul ne dañoo teg néew bi ci suuf. Xadis bi an-Nisaa yi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida raaytumul janaazata fa quumu, fa man tabi'aha fala yaqud xata tuuda. Axrajahu Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 5h44, 5 waxtu yu tegal 44 simili, tisbaar 13h36, benn waxtu wu tegal 36 simili, takkusaan 16h36, 4 waxtu yu tegal 36 simili, timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili, gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h59, juróom benn waxtu yu tegal 59 simili, di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفى.